Mu ne suma sabila yasarahu, man maa ko yombalal ba mu gane àdduna. Ay bu Yàlla doon def góor di ëmb, fu ñu koy waxee ji? Attanuñu ko. Moo tax Yàlla wóolu jigéen, dénk leen loolu. Kon jigéen ñi war ngeen góorgóorlu. Kon yéen yéenay société bi. Su ngeen baaxee lépp baax, su ngeen jagee lépp jag. Xoolal boobu kéemaan, xoolal ëmb rek ni mel. Bu guddi jotee léeg-léeg nga nelaw a nelaw ba béréngu, tëdd sax ci kaw doom ji, waaye dara du ko jot. Yàlla moo koy sàmm. Léeg-léeg nga dem bureau liggéey, toog fa di nelaw rek. Xoolal boobu kéemaan. Yàlla ne la yow jigéen, man maa la defal loolu. Xoolal loolu yow jigéen. Kon jigéen moo waroon gën a ragal Yàlla sax, ndax dafa am fu Yàlla jaar ak moom. Yàlla fi mu jaar ak jigéen, jigéen moo waroon gën a ragal Yàlla. Yàlla ne leen yéen jigéen ñi, man bi ma leen sàkkee dama def seen cër yi yépp nekk awra. Xam naa tonton El Hadj loolu dina ko neex pour ma dugg ci. Kon na jëm kaw. Yàlla nee na, yonent bee ñu ko jàngal, almaratu kullaha awratun ma adal wajhi wal kaffay. Mu ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënk loxoom. Kon loolu rek moo war a feeñ ci jigéen. Loolu DG dina doy waar pour ñu wax ko fi balaa ñu soxna yi di dóor. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi nga xamante ni dafa dem safara di def visite, ñoo fekk gardien bi tudd Malik. Bi yonent bi yegsee, dafa gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo tàngal ay peñe weñ weñ di ñori seen deru bopp yi. Yonent bi ne waa Malik, soxna yi lan lañ def ba Yàlla di leen mbugalee nii? Mu ne ah, ñii de ñooy soxna yi newoon ci àdduna daan lettu mees, di teg cheveux naturel ak ay perruque. Waaw, ñii de loolu de moo leen yóbbee mbugal mii.
Góor yi ñoo koy jënd jox leen.
Waaw, DG nee na góor ñee koy jënd jox leen. Ah, kon góor ñi am nañ fa cër. Kon ñoom moom bu jigéen ñi amee 100 bàkkaar dinañ am 50. Kon DG wax na lu am solo. Ma waxaat ko, tonton nee na ma jaaraat si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee di visiter ji safara, gardien Malik bi mu ko ubbilee, yonent bi dafa jàkkaarloog ay jigéen ñoo xam ne lañ leen di mbëgalee mbugal ma, peñe weñ lañ tàngal ba mu xonq, teg ci seen jëbi, ñori seen deri bopp yi, nga jàkkaarloog seen kaangu bopp yi. Mu ne waaw Malik, ñii lan moo leen yóbbee mbugal mu metti mii? Malik ne ko ñii mooy jigéen ña newoon ci àdduna daan lettu mees ak a teg cheveux naturel ak ay greffage ak i perruque, nii lañ leen mbugalee. Waaye DG nee na jigéen ñi góor ñaa leen koy jëndal. Loolu de moo ma ci jaaxal nag. Li ci gën a yéeme, yonent bi xoolaat dawalaat bëtam, gis ay jigéen ñoo xam ne dañ tawi seen làmmiñ yi, yee ko ci seen loxo yi, sànni leen biir jahannam. Mu ne waaw Malik, jigéen ñi lan moo leen yóbbee lii? Mu ne ñii mooy soxna yi nekkoon ci àdduna, seen borom kër yi bu ñu leen joxee dépense ñu xeeb ko. Waaw.
Gaa yi kontaan nañ de.
Gaa yi kontaan nañ, waaw. DG nee na gaa yi kontaan nañ. Borom kër yi nga xam ne bu ñu joxee seen soxna dépense, soxna yi xeeb ko naan moo 2000 francs lu mu mën, ñooñu dañ leen di mbugal ca safara, ndax xamoo nu mu def bu am ko. Yonent bi dawalaat bëtam, gis jigéen ñoo xam ne dañoo tawi seen làmmiñ yi, takk seen loxo yi, jël seen loxo yi bëtt ko, mu jaar ci seen biir, jaaree ji ci ginnaaw, ñu tawi seen làmmiñ yi, jaarale ko ginnaaw, sànni leen safara jahannama. Yonent bi ne waa Malik, jigéen ñi lan moo leen yóbboo lii? Mu ne ñii mooy jigéen ñi newoon ci àdduna, nga xam ne seeni borom kër bu ñu leen joxoon dépense ñu xaaj ko, yóbbu ko ci natt yi, tuur yi, nii la leen Yàlla di mbugalee. Cey, gis nga bi ñuy wax jigéen ñi ci baax baax yi ñëpp a ngi kontaan, waaye fi mu ne nii moom ñoom ñëpp ñu ngi ma mere. Kon gis nga yooyu noonu mu doon ay yoo xam ne jigéen ñi ay détails rek lañ ko jàppee. Mu dawalaat bëtam, gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo tàngal ay bërigo, bërigo ndox yuñ tàngal di ko baxal ba muy bax, ñu sotti leen ko, seen yaram yi di rocceeku. Mu ne waa Malik, jigéen ñi lan moo leen yóbbee lii? Mu ne ñii mooy jigéen ñi nekkoon ci àdduna daan xeesal. Comme dañ bëgg a xees, nii lañ leen di mbugalee. Kon loolu Lan moo ko jar? Moo tax yonent bi nee na ey bu ngeen gisoon li ma gis, di ngeen reetaan tuuti, waaye di ngeen jooy lu bëree bëri. Waaye nag safara day borom musóor yaa fa ëpp. Waxuma ko de, yonent bi moo ko wax. Dama ko wax benn góor ne ah loolu moom doy na waar di. Jigéen nga ne ko Yàlla yonent bi bu ñëwaatoon est-ce que du ne góor ñaa fa ëpp? Ma ne ko ah yonent bi daal nee na jigéen ñaa fa ëpp, te borom musóor yi jigéen ñi lañ. Kon nag jigéen ñi defaral leen seen toogaay, defaral leen seen toogaay bu baax a baax a baax a baax. Kon jigéen ñaa ngoog, sargal jigéen a ngoog. Kon jigéen Yàlla moo ko teral, jigéen Yàlla moo ko sagal, jigéen Yàlla moo ko suturaal. Kon góorgóorlu leen bu baax. Ah kon bu defee rek xanaa ñu tënk kàddu yi rek.